Tey bii waajee fekk ab gendarme di waxtaan ak soxnaam. Xamul lu soxna si di waxtaan ak gendarme bi. Mu jàpp gendarme bi dóor ba muy bëgg a dee. Waaw.
Gendarme bi la dóor.
Loolu de mooy foofu nag.
Lii mooy jobet daal.
Lii mooy jobet rek. Léegi rek bala ñoo yegg ci loolu, dañoo gis démb ak tey am na comme génnuk imam Alioune Badara Ndao, macha Allah, dafa am ay mbir yu bari yu ci am yoo xam ne mbir mi ca bis bañ koy ñaanal ci lañ fa dégg ay wax te mi ngi def tour ci réseaux sociaux yi. Ñu dem déglu ji imam Dame Ndiaye bu 2STV lam ca wax lu wuuteeg li mbokk yi doon dégg ak li ñuy wax. Après ñu del siwaat ci loolu le.
Warugaru wax ko, dama koo dund fekke ko. Man ak bis ni tey laa yëg ne imam Aliou Ndao entré na hôpital Fann. Doomu baayam ne ma: "Sëñ Aliou, gëj nga koo dégg." Ma ne ko: "Gëj naa koo dégg, gëjuma koo dégg." Ndax suñu majlu shora bii jàll, inspecteur Arona Niang nee na ma imam Aliou dafa am loxoom buy métti, dafa yaakaar ne dara da ko cee mat, xëy na janax ko ci mat. Bañ koy tooñ sax naan: "Waaw, imam Aliou itam moom itam bëgg dem bay dëkk ci dëkk boo néeg boo xam ne janax mën na caa màtt nit," ko ci tooñ. Ma ne ko ci laa ko gëj a dégg. Mu ne ma léegi nag dafa soj, mu ngi Fann. Ma ne ko: "Soj mi nu mu def?" Mu ne xaw naa diis nag. Ma woo Ablaye Ndaw, jotuma. Ma woo ko woo, jotuma ko. Ma ñibbi àllarba Dakar, woowaat Ablaye Ndaw, jotuma ko. Ablaye Ndaw woo ma. Ma su ma sañoon sax Ablaye Ndaw fekkee li may wax ni. Ma wax ko mu la mu nettali ma ni mu demee, wax a wax a wax fi mu jaar yëpp ba fi ñu toll. Ma ne ko: "Est-ce que may nga ma ndigal su ma gisee ku mën a jàpp ci génnee ko réew mi mu jàpp ci?" Mu ne ma: "Yow kat sa digganteeg imaam du ma ci wax, ndax yaa moom la démb ba tey. Loo ci gis ne boo ko ci defee mu baax rek def." Ma daal di jël sama téléphone woo koo xam ne ñaare gis naa ne ñi gën a bëri ci ñuy jokkoo ak soxna si njiitu réew mi ci moom la ñuy jaare. Ma woo ko, ndax booba fekk na ma dégg ne soxna si njiitu réew mi defal na ko ay nit yu bëree bëree bëri. Mu jël ay nit, bokk na ci ñoo xam ne sax ci daaw bi lañ bokk, am tawat, mu jël leen yóbbu leen fenn ba ñu wér ñibbisi te kenn yëgu ku ko yëg, ñooñu ñoo la ko wax. Ma ne waay si imaam Ali Ndaw dafa tawat, te tawat bi niñ ma ko nettalee xaw naa xóot, ma nga Fann. Est-ce que doo fexe ba jot ci soxna si, xamal ko ne ko suñ sañoon mu génne ko réew mi? Mu ne ma: "Kon déglu ma." Ma déglu ko, matul 15 minutes, ñu may ma ma daane rek, matul 15 minutes mu waat ma ne ma, waaw, mu waat ma ne ma soxna si sant na fondation bi ne nga jox leen numéro ku dend ak imam Aliou Ndao pour ñu dem fa xam lu fa nekk. Ma jël numéro Ablaye Ndaw jox leen ko numéro, ñu woo ko ci, jotuñ ko ci. Ñu woowaat ma ne ma ki nga ñu booleel mënuñ ko jot. Man ma woo Ablaye Ndaw ci numéro Orange bi, ma ne ko am na ñu la bëgg a jot te mënuñ la jot. Mu ne waa, parce que ñi ma doon woo dañoo bëri, mais maa ngi leen di xaar. Ma woowaat leen ne leen woo leen ko, ñu woo ko, jot ko. Mu wax ak ñoom, wax ak ñoom ba àgg ci ñu jox ko soxna si ci boppam. Mu wax ak soxna si lu yàgg. Bi jotaay ba jeexee mu woo ma, mu ne ma soxna si sax woo mujj na fi wooteel boppam, waxtaan nañ fa waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Nee na ñun lay déglu, fu ñu bëgg mu yóbbu ko fa. Nee na ñun lay déglu, fu ñu bëgg ñu yóbbu ko fa. Ma ne ko loolu de gëm naa ko, ndax gis naa ñu ko defal. Foofu laa jeexale ak Ablaye, ñu fanaan bët set. Heure ba jotaat ma bëgg a xam fu mujj, ma woo ko, ma ne ko: "Ablaye, fan ngeen mujj?" Est mu ne ma: "Est-ce que doo fi ñëw? Ndax mun la fi ñëw?" Ma ne ko: "Am kay, su ngeen bëggee ma ñëw fi, ma ñëw." Mu ne ma: "Soo fi ñëwee kay dana baax." Ma daal di génn jël sama oto dem Fann. Bi ma demee, Yàlla dogal man ma ñu bàyyi ma, ma dugg, ma gis ko. Bi ma génnee, mu ne ma dem gi daal dafa commencé am coow, am na ñu ne nañ dem, am na ñu ne du dem. Léegi nag dañoo bëggoon am sa xalaat. Ma ne man de wax sa wax dëgg Yàlla, su ma sañoon ñu bàyyi ko mu dem, su ma sañoon dañ koy bàyyi mu dem. L'essentiel mooy seet leen fu ngeen bëgg mu dem fu mu dem, parce que ki ma le kii kii ñi kii kii ko dégg yóbbu na nit fu nekk. Ñu ne ma kon baax na, jërëjëf, loolu danañu dëgëral, parce que am na ci ñun ñu gisoon loolu, am na ñeneen ñu gis loolu, ñeneen am na ñu wax ne bu mu teg tànkam France. Ñu bàyyi man ma ñibbi. Ca suba sa ma woowaat ne ko fu ngeen toll? Mu ne ma dañoo dellu gannaaw, ndax léegi non seulement ñi d'accordoon ci dem gi sax am na ñu yàq seen xel, am na ku fi ñëw nañu buñ ko yóbbu France, parce que suñ ko yóbboo France dañ koy rey, buñ ko yóbbu France fii sax wóorut, ndax bi nee na leen fii am na ay signe maçonnique. Foofu daal lañ toll. Man leen kon nag man samay pexe jeex na ci.
Mi ngi noonu, imam Dame Ndiaye la nekk fële ca 2STV. Ma jigéen waxam ñu imam Dame Ndiaye jooju sax waral na site yu bare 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 bind daal di collé photo imam Alioune Badara Ndao ak Marème Faye Sall. Am na ci site boo xam sax nee na maladie de imam Ndao, la proposition de Marème Faye Sall rejetée par une partie de sa famille. Kon mu mel ni li bëree bëri li Sénégal yi doon dégg waxi imam Dame Ndiaye ji dafa indiwaat leneen ci société bi. Noo déggee waxi imam ji?
Waaw, son yi bu ku doon peut-être bëggoon mu wér la rek, parce que seetlu nañ Sénégal, pour nga faju fi normalement sax dafa jafe jamono ji. Kilifa yu bëri suñu bëggee, bu ñu amee ñàkk wér ci seen yaram, dañuy dem bitim réew pour jéem a faju ji. Loolu déjà, loolu li koy waral mooy ñàkk liggéey état bu tax ku feebar rek bëgg a génn réew mi. Loolu ñoom ci seeni engagement yu ñu waroo warlante woon ak sénégalais yi te defuñu ko. Peut-être rejet boobu muy wax famille bi dañ ko, ñenn ci famille bi dañ ko def, c'est parce que bi ñuy soxla ñu taxawu ko, taxawuñu ko woon, parce que jàpp nañ ko fi, tëj ko, ñu def ay appel ba sonn, mu yàgg ci prison bi lool. Daanaka ñu bëri sax attanuñu prison. Koo gis mu dem fa rek muy góor dëgg, bu fa génnee jàngoro la fay jëlewaale.
Waaw.
Kon donc soo ko jàppalewul ci moment bu mu koy soxla, nga xaar ba tey.
Parce que Yàgg naa wax ni ñu ngi koy teg ay mbir.
Voilà, nga xaar ba tey jii nii nga bëgg ne da nga koy dimbali. C'est vrai que certes que moom moo demandé à ce que mu jot Marème Faye Sall pour mu yóbbu ko bitim réew, te tamit nit moom su faatu waree ñëw rek, nga feebar nga ñàkk feebar, da ngaa war a dem. Man daal jàpp naa ni coow yi ñi ciy coow sax jaru ko. Instant bi imam bi lu mu soxla mooy ku ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te tàbbal ko àjjana vraiment.
Jaajëf waay. Alaaji, noo déggee imam Dame Ndiaye?
Waaw, ma jigéen defe naa am na lu mu comprendre. Imam bi demandé wut pour ñu yóbbu ko de.
Non, demandé wul.
Du imam bi moo ko demandé.
Maanaam kii nii Kii moo demandé.
Non, waxuma imam bi de. Waa ji wax.
Kii wax.
Ni leen may leen ma.
Waaw, loolu laa
Waaw, kii wax ni boo seetee.
Waaw.
Wax ji yëpp promotion kii lay def.
Promotion.
Service de Sénégal lay def seen
Non, imam bi la doon laajal, Alaaji.
Moom la doon def. Boo seetee ci biir fi muy waxee sax, am na ñoo xamante ni bii ñu ngi koy recadrer bi mu naan bàyyi leen ma ma yeggale.
Waaw. May leen ma ma yeggale, waaw.
C'est parce que nit ñi ànduñoo ak moom ci li muy wax.
Loolu du woon moment bi daal.
Parce que imam bi, imam Alioune Badara Ndao, imam la boo xamante ni bii imam bu spécial la par rapport ak imam yu bari yu ñuy gis.
Dëgg la.
Ci gis-gisam ci réew mi, ci ay doxalinam moo gisit, moo taxit gis nga ni nga xamante ni noonu la ko état doon caxabalee di ko galgal.
Li ko Ci yu bari ba ci tabaxum daaraam.
Ci yu bari. Kon buy ñaan ndimbal, bu fekkoon ne dafa soxla ndimbal tey, du dem di ko wuti ji ci ñi nga xamante ni bi ñoom la jàkkaarloo woon. Te it lépp loo xamante ni bi dal na ko tey, jàpp na ni moom état la.
Waaw, dëgg la. Yàgg na ko
Kon parce que ila imam taxaw na wax ko, waxati ko.
Ba wax yiñ ko doon
Parce que nee na moom ki ko terroriser, benn terroriste am te dafa jàpp ni mooy état. Moom am na vidéo boo xamante ni wax na ko, parce que nee na moo ko fekk fi mu nekk, terroriser ko, yóbbu ko, tëj ko kaso te defut dara.
Dëgg la.
Moom imam wax na loolu.
Ba pare Indi xet gu bon ci néegam ba mu nekk ak yu ni mel.
Kii kii da koo tooñ.
Waa ji moo demandé.
C'est que
Kan la?
Pour ñu
lii ab tooñ la.
Alaaji, kii da ko doon wutal ndimbal la wax.
Waaw, xam nga c'est que dama la bëgg a xamal Waaw, non, c'est que gis nga ma jigéen, am na loo xam ne ab tooñ la.
Ah mais moom mu ngi ne xaritam la.
Man wax dëgg fa Yàlla, du ma fekk nit ku mel noonu nga xam ne ci bi muy mën ak yépp bi muy xeex nii la doon doxalee. Ba noppi nag tey manaan dama koy wutali ndimbal fële, ba noppi nag ñëw nag bi lépp amee ba pare nga ñëw taxaw nag publiquement ca mbir ma di wax naan lii la ci ñi nga xamante ni bi mooy
Servir le Sénégal.
Famille bi wax.
Mais nee na yàgg na ko defal ñu nekk ci daawa bi te musu koo wax, Alaaji.
lii laa ci doon dox ak lii laa ci doon kii, lii laa ci doon laa comprendre nga.
Waaw.
Loolu du loo xamante ni bi.
Mais est-ce que Waaw.
Imaginel tey. Imaginel tey, xam nga jamono ji yëpp imaam mënutoon a wax dara. Imaginel tey ñu jëloon ko. Ña nga xamante ni bi tey lànkaloo na ñooñu ci principe bu imaam lañ dox.
Ñoo ko doon xeex.
Dañoo dox ci ni nga xamante ni bi noonu la imaam gisee woon, noonu la bëggee.
Muy ñan?
Ñooñu am nañ raison ci ni nga xam ne imagine tey ñu ne woon yóbbu nañ ko, imaam gaañ na.
Muy ñan? Yow ñan ngay wax, Alaaji?
Ah, ñi nga xamante ne bi ñi mu wax ne ñoom ñoo lànk ne du dem.
Ñan ngay wax?
Waaw,
ci noonu.
Waaw, waaw.
Ci mbokk bi la.
Ñooñu ci principe lañ ko teg.
Ci principe Imaam lañ nekk, waaw.
Ci principe bu imaam lañ ko teg.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Imagine tey ñu ne woon yóbbu fondation yóbbu na imaam kat, def nañ li mu war a def, imaam génn àdduna. Léegi lu ñuy wax?
Ñoom ñoo ko rey.
Ah déet, déedéet, waxuma du dem nag, dañ naan imaam moom dernier moment moom bi mu kiiwee dafa Dafa saali.
Dafa saalit. Saalit. Waaw.
Loolu la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom lu gën rek lay def. Le fait que mbir moom aboutirut, doxut, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li gën pour man.
Mais Alaaji, kon imam Dame Ndiaye li mu def, noo ko mën a tuddee ak tooñ te moom mu doon dox ay jéego ngir jokkale ñaari mbir yi?
Waaw, non, c'est que li mu def. Non. Parce que am na ñeneen ñoo xamante ni bii tey ñi ngi doon wut pour kii, parce que ñooñu am na yeneen sénégalais yoo xamante ni bi dajale woon nañ xaalis bu bari.
Waaw. Dëgg la.
Boo xamante ni pare nañ
Pour bëgg ko yóbbu.
Jotoon na mat sax, def na 30 millions nii mat na 30.
Yaa ngi dégg? Waaw, mat na 30 millions, yaa ngi dégg? Kon donc imaam ñi mu doon, ñi nga xam ne ñoo taxoon mu taxaw li mu tax, parce que imaam li mu doon def sax da ko doon def ngir sunu borom, maanaam da doon xeex, li mu doon xeex dëgg la. Dëgg googu nag am na ñu mu ko partagel ñoo xam ni tey Dajale nañ ba dajale woon somme boo xam ne tey jii 30 millions yooyu fépp fu ñu ko bëggoon a yóbbu mën nañ ko fa yóbbu.
Te yàgg na wax ne moom
Sunu borom nag moo ñëw ak dogalam, du dëgg.
Mooy dogal
Waaw, mais ñàkkutoon ñu ko doon jàppale, ñàkkutoon ñu ko doon dimbali.
dimbale.
D'accord.
Yaa ngi dégg, sunu borom nag bu ñëwee ak dogalam nii rek lay mën a demee.
Kon daal yow li ngay ñaawlu mooy le fait que ñu seetaan ko bi muy feebar ci kaso bi ba mu ñëwaat ak sagom ba feebar ñu bëgg ni léegi.
Waaw, ba waaw, c'est ba noppi ñu ñëw taxaw ci kii ba di expliquer lii.
Mais waa ji xaritam bi moom moo dem di demander Alaaji, loolu laa
Waaw.
Waaw.
wax que ni moom du moom moo dem demander.
Waaw, kooku bu defee loolu it dafa def na loo xamante ni bii
Bu doon mi ngi ànd ak xelam du ko nangu.
kiiwut. Waaw, am na loo xamante ni bii moom wax dëgg fa Yàlla am na yoo xam ne am na ñoo xam ne nag mën nañoo dañuy tooñ.
Dañuy tooñ.
Parce que nit du am ay idéologie di xeex leen dem ba dernier moment am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi bëgg a jël yeneen décision yoo xamante ne bii wutee gi. Karim Xrum Xax fii la fi feebar. Ñu ne kii la yóbbu mu lànk. Du dëgg.
Waaw.
Parce que ay ngëm-ngëmam lañ. Ay sénégalais ñoo ko jël yóbbu ko faji ko.
Mais alaaj nag bu ñu demee ba tollu foofu, mais c'est catastrophique Alaaji.
Yaa ngi dégg? Mu ñëwaat.
Bu ñu demee ba tey sa njiitum réew nga feebar mun la dama lay yóbbu, ñu ne mukk doo ko yóbbu, sa yoon nekkul ci moom.
Waaw.
Mais Alaaji loolu am njàngat amu ci.
Waaw. Waaw, mais xam nga la plupart dañ naan bon dañ naan li ko dal.
Waaw. Waaw.
Ñoom dañuy naan li ko dal est-ce que
Ñoo ko teg.
Ñoom ñoo ko teg évidemment.
tegoo ko? Loolu la ñuy wax rek.
Waaw.
Maa ngi dégg? Ba noppi ba noppi nag bu war laa faji.
Parce que imaam moom yàgg naa wax ni yàgg naa wax ni moom fañ ma tëj xet gu bon lañ ma fa tegal.
Waaw. Wax na wax wax na expliqué na ci
Du ma nelaw, ay saaga ak ay yëf lañ
Prison kay
conditions yi nga
may def.
dafa metti moom, wax dëgg Yàlla.
xamante ni moom la nekkee woon.
Yàgg na ko te nee na leen woon maa ngi koy dénoncé fii ci kaso bi, waaye su ma génne dinaa ko dénoncé pour wan ni yéen a ma ko teg vraiment.
Waaw. Waaw, am na yoo xamante ni bi wax na ko. Nee na am na kii yoo xam ne bi ay pompe yu ñu doon pompe yoo xam ne bi weñ yi doon dee ak yëpp, comprendre am na yu bari yoo xamante ni bi
Yi doon naaw yëpp dañ doon dee ci néeg bi.
Góor moomul loo prison.
Waaw. Nee na li rey weñ yi ñuy dee, nee na lan la mën a def sama yaram.
waaw. Waaw. Donc am na yoo xamante ni bi tey wax dëgg fa Yàlla nag nii en tout cas waa ji doon wax sànq moom wax dëgg fa Yàlla li mu def.
Mais te li mu déclaré moom ku jege imam bi la.
Waaw, nee na xaritam la.
Waaw, mais dañ koo wax ne ko parce que le fait que de boo dégloo ci biir wax ji sax nee na bu ngeen d'accordee ndax mën naa faa ñëw.
Ay. Waaw.
Moo lay wan ne la kon moom présence am sax le fait que mu naan bu ngeen d'accordee mën naa faa ñëw.
Waaw. Bu ngeen d'accord mën naa faa ñëw léegi. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Kon dafa wax ñaari wax.
Ko loolu am na lu muy wane.
D'accord.
Bu ngeen d'accordee mooy wane ni yow
Kon daal da nga jàpp ni daal moom da doon def promotion.
Début bi daal dafa xam ne xaritam la, waayam la, te am na droit jël décision ci yenn
am na ay mbir yoo xam ne am na ci biir wax ji.
D'accord.
yi. Après bi ko frère bi bu mu
Kon
Non yow du waaw yooyu mu wax noonu.
woowee frère début bi loolu la wax, mu ni jege na ko.
waaw. Moo tax ma ne léegi
Waaw, mais jege bi lu demutoon seeti ko. Ba bañ ñu koy wax ne ko mën nga fee ñëw mu naan bu ngeen d'accordee.
non ci mbir yi waaw. Waaw.
Ma ñëw.
Loolu yëpp da nga ni seetluwaat yooyu yëpp.
Kon daal da nga jàpp ni kon wax ji yëpp day undi da doon def promotion servir le Sénégal.
War nañ ko fay de parce que def na communication bu am doole ci kii bi.
D'accord. Ayca.
Communiqué na de.
Maa jigéen waa ji ab gendarme la wulli.
Waaw.
Ñoom gendarme yi ñu baal.
Waaw, loolu moom doy na waar di waa ji moom li mu def jaaduwul. Di.